Asalaamaaleykum Jaxate, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu déplacement bi nga def ñëw fii di xool si ci liggéey bi ñu nekk. Baye Ndiaw teg ko ci suñu loxo, muy liggéey boo xamante ni ci développement kese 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 la jëm, parce que baykat yi ku leen di dimbali ci jamono ji ñu toll, te ñu xam ne agriculture li muy contribuer ci économie bu Sénégal, muy l'une des mamelles de l'économie, ku ci dimbali nit ñi di ci def sa alal, loolu xam nga ni ku acteur de développement moo ko. Baye Ndiaw du politicien, mais acteur de développement la, parce que acteur de développement mooy ki nga xamante ni day xool liy développé réew mi mu dugal ci loxoom. Politicien nag mooy ki nga xam ne day wër di wax, di wër di xastee ka wax lu bon. Baye Ndiaw nag nekkul ci loolu, moom daa nekk ci li nga xamante ni mooy jàppale nit ñi, wax lu baax, jàppale nit ñi ba ku ci ne la nga mënan ren bu demee ne nga mën lu ko ëpp fuuf. Moom ci loolu dong la nekk ne, waaye nekkul ci leneen, waaw.
Yow yaay administrateur bi lañ mën a wax, parce que yaay bind. Naka ngeen liggéey bi demee?
Waaw, liggéey bi nu muy demee mooy ku ñëw da ngay dem ci moom présenté wu. Mu ñëw da ngay dem ci moom présenté wu, wax ko. Bu dee suba gi dañuy dem mu jox ñu liste bi mu am yëpp. Bu dul suba gi, bu fekkee nekk nañ ci digg liggéey bi, dañuy woo ne ñu diw joxal leen diw dëkk dëkk sàngam, joxal leen ma ko tant de kilo. Noonu lay demee.
Da ngeen di bind adresse, numéro téléphone, photocopie carte d'identité?
Waaw, dañuy bind, mais ku ci nekk sax xam na la, ñi muy jox ñëpp xam na leen.
Yàgg ngeen di jëflante.
Waaw, yàgg nañoo jëflante. Waaw, xam nañ ñi, xam na ku ci nekk xam na la. Waaw, te ndimbal daal la ci dugal, parce que jam fii ñu toll ñuy jaay kilo gerte 800 francs, mu jox la ko 750, bàyyi la 5 mois, tegu ci intérêt, xaaru ci dara. Moom bu ñëwee nga ñëw fay ko rek laa wax. Ah, jàpp naa ne loolu ku bëggul dëkk bi wala nga bëgg nit ñi wala nga bëgg a dugal sa loxo ci économie bi, jàpp naa ne doo ko def.
Développement la, social la tam, parce que tamit nit ku néew doole nga dimbali ko, socialement lañ ko mën a jàppee, mais it mën na ko apporter lu bari sax sur le plan politique nag.
Waaw.
Parce que terrain politique.
Waaw, parce que l'action de l'homme est toujours guidée par l'intérêt ou la folie. Waaw, nit lu muy def rek am na lu mu cay kii, waaye xam naa ci lim ci gën a soxla mooy fayug Yàlla, ndax loolu man discours am chaque jour dama ko wax, mu ne Baye Dame de fii koo leen fi andi, lim fiy jëlee dina ko fi fekk te du ma wàññi dara, te moom dina ko jariñ dara, te lu fi jógee lu ko ëpp dina fi ñëwaat. Loolu wax na ma ko ba taay.
Parce que action bi c'est du année bi rek, ay année ci ginnaaw mi ngi ko.
Du année bi, parce que boobaa doonagul, booba duggagul ci terrain politique bi sax. Waaw, peut-être booba doon na jàppale nit, parce que tamit ku fi nekkit loxoom saf na sàpp ci li nga doon. Waaw, tey nag moom wax yomb na. Waaw, te kuy wax it boo doonee, boo toogee nit ñi di boo doonoon nit, boo toogee nit ñi di wax di xas kooka, nit ñi dootuñu la jàppeeti nit, ndax xam na ne defal na la lu ne.
Message bi rek bi ngay jox ci askan wi.
Mooy nit ñi ñu xool ki leen di jariñ, parce que nit it kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dañ koy jariñoo.
Dëgg la.
Waaw, Baye Ndiaw it du ndox muy yokku mar, moom ku ko ñam di nga ko ñamaat, bokk ci ñi nga xam ne ñi da leen ñam di leen buusoog di leen gent, waaw.
Benn baykat am.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Comme fii Ndiya Daam bàyyee, man foofu lay continuer rek, ndax lii moom defuñu ko sax ci cadre politique, ndax Njaw moom ba mu ko dalee joxe ak léegi defe naa romb na 15 ans ci kaw ndimbal, ndax dafa nekkoon opérateur économique doon dimbali nit ñi ci kaw lépp lu état bi subventionné ci semence certifiée, mu doon ko jënd nam waree ak fañ ko yabal mu jënd ji ko fa, mu jëndi ko fa. Man mi yónni na ma fi daanaka ba Saalum, ma jëli jiw bu bees indi ko fii. Bañ ko ko jëkkee jox ci 2 tonnes 500 la toll woon, mu ñëw mu séddale ko ay quelques baykat. Loolee muy dem di dem di dem ba parce que yeggoon na ci 40 tonnes mu doon ko séddale. Bi mu demee nag ba nga xamante ne si cadre politique dugg na, ah, moom ca loolee la daal di détaché wu, moom yor wërsëgu boppam di jënd kemb di ko tegal fii nit ñi, parce que tàmmal na leen ko. Bu tawee ba tooy ak fu mu ko fekk ci Sénégal mu ñëw, su ñëwee daal di woo ku mu woo, woo nijaay daam mi, woo keneen, woo keneen, ni leen taw na de, seet leen ñi ko yelloo ngeen ñëw ma jox leen ko ñu bay ko. Buñ ko bayee ba pare, gerte tey mi ngi jar 800, yaa ko waxal sa bopp. Moom tey mi ngi leen koy jaayee, mi ngi leen koy lebale 750 francs. Kon différent am na. Ah, soo ko bayee ba mu ñor, néew la kaay jaay si ma ko sax.
Waaw, fu la neex jaayal, waaye li nu séqan maag yow dina def déclaration ni képp koo xam ne jëloon nga gerte ci man, tàmbali na noo fayeeku. Ku dem ca seko ba di nga fa fekk Baye Ndiaga Fall fay ko. Loolu lay wax toujours moom. La ca desit mooy gerte gii dem na ci 250 tonnes, mi ngi nii. 250 tonnes mi ngi nii tey ci commune Pekes. Képp koo xam ne da ngay bay, xuma na ko bayul, waaye képp koo xam ne da ngay bay, boo ñëwee di nga ci am. Amul kii 50 kilos la soxla, amul kii 100 kilos la soxla, amul kii lii la soxla. Moo ko moom nag, yëfi boppam ma, ndax man moo ma ko wax te li ma wax laa gëm. Du yëfi état, du yëfi banque, du yëfi kenn. Tey moo ko moom di ko dimbale nit ñi te Yàlla tax. Kon nun dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ci li tax mu di ko def. Ndax it am na solo lool moom fii ci commune bii, ndax toll nay jamono fii moom joxe na ci xolu boppam, woo Pape Thiam premier adjoint ni ko wutal say nit ma jox leen, woo monsieur le maire Djibril Mbaye ni ko wutal say nit ma jox leen. Te loolu man seede laa ci, fekke naa ko. Waaw, mu def ko mu rafet lool. Te tey jii tamit njaw amul dencalu kenn, ndax danaan xooluma kii laa àndal, xooluma kee laa àndal, joxe leen ma gerte gi, damay dimbali baykat yi.
Dégg sa wax, amul par parlo, amul ku bokk PDS wala APR.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ndax gerte gi dem na fi ba Ndindi, gerte gi dem na fi ba Cilmaxa, gerte gi dem na fi ba commune Mérina Ndakhar. Kon wutul par parlo, wax dëgg Yàlla.
Li la ci may daal yaay mooy yaay nga fexe ba ñu am confiance.
Nga doon nit ku jub. Moom daal loolu la ci jublu. Baye Dame Diop mii tey moom la fi teg, muy xale boo xamante ne xale bu set loxo la, mu toog di ko bindal ñi nga xamante ne si ñoo fiy jël. Boo bindee, boo jëlee ba pare, mu bind bon bi jox la nga yóbbu denc sa kër. Bu fay jotee yow yaay xam ne bon bii kat 1000 kilos lan ma ci defaloon, kon war na maa dem fay yow ci am 750 000. Yaay wër nag ñi nga joxoon yow.
Yan jafe-jafe ngeen ci am? Parce que ñu ñëw fay si, parce que léegi am ñoo xam ne mën nañoo bay pare nawet bi du baax, jamono jàpp leen, loolu naka ngeen di dundee ak ñoom?
Loolu de mën naa la ne ba mu tàmbalee ba tey am na ci ay jafe-jafe, ci la dëkk, waaye nag daa am xolu muñ ko, ndax day xool nit xam ni kii jamono la, waaye mën na ko, bëgg na koo fay, mu soutenir ko. Xool ni kii addunaa ko jàpp, waaye moom tam am na xolu fay. Xool ni kii daa bay amul dara, loolu lépp sóoraale na ko, parce que boo deman tey ca carnet bee bu la ubbilee ñi fayul woon daaw kenn xamul nu mu toll. Wax dëgg Yàlla am na problème boobu moom.
Gerte rek ngeen di joxe, ñebe bokk ci ak?
Gerte rek nag la ñuy joxe nag moom.
Qualité gerte bi parce que.
Semence bi frais la, mooy 55 bi ñuy bay fii ci Sénégal, fii ci Kajoor.
Arrêté wu na daal ak suufu si Kajoor.
Déedéet, waaw, bii moom moo fi ñore, fi lañ ko jënd, fi lañ ko xollee. Wax dëgg Yàlla sancub ci gii lañ ko xollee, sarse ko ci ay camion ñëw wàcce ko fi. Te ni mu demee nii ni la demee feneen nag, du fii rek. Ñun nag fii ñu nekk lañ mën a xam di ci wax, waaye du fii rek.